والأنبياء ورسل منزل الكلام.
Barkeb Serigne Saliou. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio. Soxna Aida Saliou Thioune, dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ci barkeb Serigne Béthio, ànd ko yaari buntam yi, soxna Batoor Saliou ak soxna Adja Saliou Thioune. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu àddina si yëpp, di nuyu mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Ci ndigalul soxna Aida Saliou Thioune, sunu sang bi, nee na moo ngi yëgal mbooleem mbokk taalibe yi cantaakoo ni yeesal gi di waa kër Serigne Béthio yi nga xam ni moom la boole jëmmam ju tedd ji, ne yeesalaat na ndigalul jullik iit gi. Moo ngi koy wootewaat fii ci Madinatu Salaam, muy julli korite gi, di ndigal li nga xam ni Serigne Saliou ko joxoon Serigne Béthio, mu di ko ànd ak taalibe yi boppam yi. Ndigal loolu lii nag moo ngi koy yeesalaat ci nun, ne wootewaat na julli gi, muy julli korite gi, fii ci Madinatu Salaam, ci kërug boppam gi. Mu bëgg nag mbooleem taalibe yépp nu waajal ko te dikk nag en masse, te kenn ku nekk it nga ànd ak sa njaboot, nu yees peq wuy si ko, ànd ñëw jëfe ndigalul Serigne Saliou loolu yi. Te itam mu teel a yegg si waxtu julli wi, ñëpp xam nañ ko, yor yor bi la, 9 heures na fa fekk ñëpp nu jëfe ndigal li. Kon ndigal laa ngoog, ci ndigalu Soxna Aida Saliou Thioune, woote waat na julli iit gi fii ci Madinatu Salaam ci këram. Kon nu waajal ko ngir jëfe si ndigal li. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ci barkeb Serigne Béthio.
لكل مؤمن وكل مؤمنة أوزل بزارات لسوف مؤمنة.